Na loolu Ndongo suñu frère la, booy bu baax la, xam nga sama papa lañ ko tuddee. Waaw, mais nag instant yi xol yi dafa fees dell, moo tax instant yi wax ju bëri moom vraiment Yàlla def na duñ ko mën instant yi nii. Mais nag ñu ngi koy naqaru bu baax a baax a baax a baax, di ñaan justice soit faite quoi, parce que tamit waaw, booy bu amoon avenir la, doon liggéey, nekk jàmbaar trop. Waaw, amoon avenir, famille bi yëpp yaakaar si moom, ñu ñëw rey ko nii, xam nga mu nekk lu métti, lu tiis, loo xamante ñëpp la métti, famille bi yëpp la métti. Waaw, ñu ngi ne comme que instant ñu ngi si biir enquête bi, mënuñu see sori tamit quoi, dañuy xaar xam nga fekk après demee lu enquête bi di génne tamit quoi.
Yow, yëf yi noo ko yëgee?
Waaw, comme ni ko Sénégal yëpp yëgee, ah, parce que 3 jours ñu ngi koy di ko wër depuis dimanche ba léegi. Démb la ñuy soog retrouver corps bi ak jàmmalaay. Waaw, mu nekk lu tiis, lu metti lool, ñu fekk ko circonstance yoo xamante vraiment xol yëpp a jeex. Waaw, metti na lool, mais nag ñu ngi xaar daal, xam nga affaire bi daal instant comme dossier mi ngi si justice, dañuy bàyyi instant yi ba keroog justice.
Léegi est-ce que am na autopsie?
Ah.
Est-ce que am na autopsie?
Am na kay, bien sûr, ñu ngi si.
Ok.
Ñu ngi si quoi.
Ok. Kañ lañ koy waajal?
Ah.
Kañ lañ koy waajal? Kañ lañ koy waajal moom?
Peut-être demain, demain moo gën a wóor quoi. Incha Allah.
Man nga présenter waat, yow yaay kan?
Man la Ñambe Gueye. Waaw, nekk membre si membre famille bi. Sama papa lañ ko tuddee.
Ok.
Mu nekk sama petit frère. Waaw, nekk booy bu baax, bu yaru, bu nangoo liggéey, lislaame. Booy bu am diine. Waaw, dara détail nekku si, liggéey la xam, toog këram, jaamu Yàlla, xam nga. Gérer soxnaam. Booy ba am avenir, moo tax mu mett ñu ñëpp ñun ñii. Vraiment xool yëpp a jeex, parce que tamit booy bi rey moom kenn waru koo def, Yàlla suñu borom moo war a rey quoi, nit waru rey nit. Waaw, moo tax mett nañu trop. Waaw, instant yii nii amul sax lu ñuy wax parce que suñu xol dafa jeex quoi. Mais nag.
Léegi yu mel ni day faral di am ci Sénégal lu bëri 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 bëri. Ban appel ngay lancé état bi?
Mais état bi da see war a jëlee responsabilité am, parce que Sénégal ñàkk sécurité bi dafa ëpp. Sénégal amul sécurité, y a rien. Waaw, li fi am si ay crime dafa bëri, c'est trop. Barki dem leen fi rey benn gel, xam nga, tey tamit ñu reyaat fi kii, dafa metti quoi vraiment. Oui. Metti na trop. Instant yii nag état bi da see war a jëlee responsabilité am, wala soit bu deful lool, population ñoo si jël seen responsabilité. Te boobaa loolu ay révolte la fi indi, te boobaa loolu problème dina am. Parce que boobaa di nga yor sa pisale, nit ñëw jege la, nga dóor ko mu dee. Problème di fi gën a continuer di fi am. Vraiment état bi na si jëlee responsabilité am, bu defee, xam nga, justice soit faite quoi.
Sa dernier mot.
Waaw, ñu ngi amul instant daal, xam nga xol yëpp a jeex daal vraiment.
Jërëjëf.
Waaw, xol yëpp a jeex.
Ñoo ngi la koy jaale bu baax.
Merci. Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla suñu borom xaare ko si àjjana firdawsi. Waaw, vraiment foofu gënal ko fop, parce que xale bu ndaw la, vraiment métti na loolu daal si xol. Oui.